من ولادته إلى وفاته مما لا تحب ولا ترضى، مصليا على من أمرته بأن يصلي عليه وأن يسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب والولاء. وزك لبي وافتح عن ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara wér a wér ci weeru tedd wu màgg wi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak alladi unzila fihi alquran ala Muhammad ibn Abdillah. Di leen ndokkeel bu baax ci weer wi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu mboolem jaamu Yàlla buñ def ci koor gi, te nangul ñu suñu koor, te sàmmal ñu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Comme niñ ko baaxoo defee, ñëw indi ay leeral ci seen téere bu tedd bi bu màgg bi nga xam ni moom la sëriñ bi bippee Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Mu mel ni lépp daf ko tënk ci ay salaatu ala nabi, di julli ak salmal ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turam yu gën a màgg. Bu ko defee dañuy ñëw ci salaatu yi nga xam ni dugal nañ ko bisub tey. Muy commencé di wax ni: allahuma, yow sunu borom, salli, na nga doolu xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlaana, ka nga xam ne mooy suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, alxaait, mooy kay aji dox ji diggante, kay aji séparé, li ummatihi, ñeel xeetam wi, anin naari, weles tàbbi safara. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy ki nga xam ni moo dikk taxaw dox diggante xeetam wi ñu dem tàbbi ci safara. Waaye wasalim, na nga dolli ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak sahabaam ya. Wajaal nii, nang ma def man borom Tuubaa, bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, abdan, may ab jaam, làkka ñeel la yow suñu borom. Abdan, may ab jaam, làkka ñeel la yow Yàlla, maam bu ma doon jaamu kenn ku dul yow. Waaye yax di muhu, may doon liggéeykatu ka nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Haa gi damir la, haa gi damir la boom day dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yow Yàlla def ma ma doon sab jaam, waaye doon liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi daana faral di wax ne turam yëpp li ko ci gënal mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba wax ni: man zanna ni xayra xadimil Mustafa fa innani axdimu Mustafa. Ku njort ci man daal ni doon naa laneen lu dul liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ne man daal liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gën a màgg la. Kon def ma ma doon koo xam ne sab jaam la, waaye doon liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii haasihi daari, ci gii la kër di àdduna, naa doonam liggéeykatam, wa tilka daari, ak kër gëla ñu jëm ëllëg muy àllaaxira, naa ko doon, ndax antal karim waaye anal xadim. Allahuma, yow sunu borom, sali, na nga dolli xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, alxabibu, kay soppe ba. Muhammad mi nga xam ni ab soppee la ci képp koo xam ni maanaam yaa ngi xeeñtu ak texe, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa soppe la war a doon, ndax Ibrahim la tudde woon xalilullahi, waaye Muhammad mooy xabibullah. Dina ko wax ci kanam sax. Wasaref naa doole ak mucc alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa saabi, ak saxabaam ya. Wa jaali, nag ma def nag man borom Tuubaa, bi jaahi, ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mim man ma bokk ca ñi nga xam ni du'aahum, seen ñaan, tastajibu, da nga ko nangu yow Yàlla. Boole ma ci ñi nga xamante ni buñ la ñaanee nga nangu seen ñaan, yow suñu borom subhanahu wa taala. Allahuma, yow suñu borom, sali, na nga doole xéwal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad mi nga xam ne xabibu Rahman la, soppeb aji xéewale ji la, soppeb aji yërëme ji la, muy sunu borom subhanahu wa taala. Wa salam, na nga doole ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa saabi, ak saxabaam ya. Waxi nii nag ma fegal nag bi jaahi, ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ru'yatan niiraani, maanaam gis safara. Nag ma fegal ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu ëllëgee ma bañ a gis safara, ta bu ma gis sax ñi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo fa jëm. Allahumma, yow suñu borom, salli, na nga doole xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, Habibillahi kay soppe bi Yàlla ba, maa Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam te ne soppe la woon ci suñu borom. Wasalam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa sahaba ak sahabaam wa. Mu ne ko wa sakki nii nag ma dëkkal nag, wa sakki nii mooy nag ma dëkkal bi jaayi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fii ridaaka ci sa ngërëm yow Yàlla, wa ridaahu ak ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maam daal la ko wax ni ko nag ma dëkkal ci daraja Yonent bi, nag ma dëkkal daal ci sa ngërëm, maanaam ma doon koo xam ne ku làq sa ngërëm la ak ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko allahumma yow suñu borom salli na nga doole xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad al hijazi yu Muhammad mi nga xam ne moom la ñu askanale ci ñi dëkkoon Xijaaz. Xijaaz nag dëkk la boo xam ne mi ngi ci biir Makkatal Mukarram, ñu koy tudde Xijaaz. Moo al Xijaaz yi nisba la, dañ ko askanale ci ñi nga xam ne dañoo dëkk, mooy les habitants du Xijaaz. Mu ne ko wasalam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak aw ñoñam, wa saabi ak saxabaam ya. Waaye mu ne ko wa jud lii na nga tabe ci man bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bil fathi rabbaani, ci ak ubbee goo xam ni day tegu ci, day aju ci ki nga xamante ni moom la ñuy jaamu, mooy ar-rabbaani yi, te mooy sunu borom subhaanahu wa taala mi nga moom la ñëpp di jaamu. Allahumma yow sunu borom sali na nga doole xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad al xujja, Muhammad mi nga xamante ne aw lay la ñeel aw xeetam bu ëllëgee ak xeete ko jiitu ñëpp, ci jëmmam ji la ñuy layee ci kanamu sunu borom ëllëg. Moom it day taxaw tem ngir di layal aw xeetam ngir ñu bañ a tàbbi safara. Wasalam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, mooy waa kër yonent bi, wa sahbi ak saxabaam ya iran ànd ak moom di xare ba lislaam taxaw. Wasluk nii mu ni ko nag ma sóob bi jaay ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam xayral ma xajja ca ngën gi yoon. Mu ne ko nag ma sóob nag ci ngën gi yoon ya gën a baax ngir jaar ca ngir yegsi ci làq ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma yow sunu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad al xujjati kay aji lay wa, waaye al baaliga kay aji mat, ki nga xamante ne mooy lat lay wi gën a mat ëllëg, maanaam lay wi gën a jot, ki nga xamante ne aw layam moo gën a jotal jëm ci suñu borom. Ñu ko na nga dolli xéewal ci kooku. Waaye wasalam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, mooy waa këram ya, wa saxbi ak saxaabaam ya. Wajaal defal salaati yi sama julli gi xaalisatan muy aji sell bi jaayi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ilayhi jëm ci yow, baaliga muy aji jot. Maam dara ko wax ni ko defal sama julli gi mooy julli Yonent bi, def ko mu doon loo xam ne lu sell la, waaye def ko muy doon loo xam ne luy yegsi la, lu jot la jëm si ci yow. Allahumma yow sunu borom salli na nga dolli xéwal ala sayyidina kay sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad xirzil ummiyin, ka nga xam ne mooy aji dencu, xirzu mooy aji dencu al ummiyin, ña nga xam ne dañoo jàngul woon, mooy illettré, mooy ku ne xam ne ni Màkka li ëppoon ci ñoom jànguñu woon, moo tax ñu ne tuddee al umawiyun. Al ummiyina mooy ñi nga xam te ne jànguñu woon, moo wala ji ba'asa fil ummiyina rasula. Maam defal nag ma doon mu doon koo xam ne mooy dencukaay ummiyina yi, maam ñi nga xamante ne jànguñu, bu ëllëgee ñoom ñëpp moom mooy maam ci moom la ñuy làquwaay, seenu làquwaay lay doon daal. Mu ne ko wasal na nga dolli ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak sahabaam ya. Wa sayir nii nag ma wëlbati wala nag ma mujjale bi jaay daraje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mina siddiqina, ma bokk ca way dëgguña. Maanaam nag mu ne ko daal na nga wëlbati sama mbir, na nga ko dëppar ñi ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma bokk ci ñi nga xam ne bu ëllëgee ñooy nekk as siddiqina yi. Siddiqina yi nag mooy ñi nga xam dañoo dëggu, maanaam way dëggu ñi. Waaw, loolu Alxuraan naan yawma yanfa'u saadiqina sidquhum, nee na képp ku doon dëggu bu ëllëgee ma xam sa dëggu googu bis boobu lay amee njariñ daal. Kon mel ni loolu moo nekkoon maanaam salaatu yi, ñu ngi taxawlu foofu bu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
والرداء والإجاب واجعل صلاتي آسي مشكورة لديك ولدي قائلا لي إلى الاستقامة والشعب، آمين يا رب العالمين.